Waaw, salaamaaleykum. Xam naa ñu xaar gaa yi tuuti ñu ñëw. Dañoo amoon jafe-jafe ci connexion bi. Waaw, dañuy xaar gaa yi tuuti ñu ñëw, ñu commencé incha Allah. Ñu leen di ziar yéen ñëpp, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax. Waaw, salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku nekk ci turam ak santam. Waaw, comme ni ñu ko waxee woon rek, tey ci bés bi ñu jagleel ndaw ñi ci àdduna bi, dañu ne woon dinañ ñëw en tant que membre du mouvement citoyen modèle, ñëw waxtaan ci ndaw ñi ak citoyenneté. Waaye ren dañu jël thème bi duppee ko ndaw ñi ak citoyenneté ci jamono joo xamante ni bi àdduna bi, rawatina suñu réew, day dund lu ñuy wax pandémie Covid 19. Rek li ñuy def mooy di laaj ban yoon la, ban place la ndaw yi am ci xeex bi ñu war a xeex, war ko xeexal suñu bopp, war ko xeex jàppale ci suñu ay mbokk, waaye tamit suñu nguur yi nga xamante ni bi ñoom la ñu dénk suñu ay réew. Loolu nag moo tax ñu ne dinañ def waxtaan wi. Xam naa dañuy commencer. Instagram bi dafa kiiwagul, dafa xaw a am ay jafe-jafe, mais bu kiiwee rek xam naa dinañ ko def, ngeen fekk ñu foofu quoi. Bon, man damay présenté wu, maa ngi tudd Ndiouga Ba, maa ngi tudd Ndiouga Ba, di doctorant en médecine, université Assane Seck Ziguinchor, ñëw France fii di wéyee suma jàng ci santé publique, di domaine boo xamante bii daanaka ci wér-gu-yaram bu jëm ci askan wépp la, comme ni ñu ko xamee ci ñiy liggéey ci kuréelu OMS yeeg ci ministre de la santé yeeg ci Daanaka ci programme de santé yi daal, ci loolu la ñuy wéyal suñu jàng. Man maa jiite mouvement bi ñuy wax Citoyen Modèle. Ñu taxawal ko ci atum 2018. Mu nekk mouvement boo xamante ni bii li ko tax a jóg mooy taxawu ndaw ñi, fexe ba ñoom ñu xam lan mooy seen taxawaay ci dëkk bi, waaye tamit ci lan mooy li nga xamante ni bii moo leen war ak li ñu war a xaar ci nguur yi nga xam ne moom la ñu dénk suñu réew. Donc Citoyen Modèle, loolu moo ko tax a jóg, ci formation jeunes yi, ci sensibilisation jeunes yi, ci question yu sensible yu mel ni mouvement associatif, engagement politique, engagement citoyen ak yooyu ak yeneen engagement yi nga xamante ni bi tey citoyen bu nekk war nañ la ci xaar. Citoyen bu nekk war nga indi am loo indil sa réew, jaarale ko ci politique wala association wala bénévolat. Donc nag kon mouvement Citoyen Modèle, loolu moo ko tax a jóg. Mu nekk mouvement boo xamante ni bii mu ngi ci Sénégal yëpp, ñeneen ñi ñu ngi ci yeneen réew yi, nekk fa ay étudiants. Tey nag dañuy célébrer dañuy wax Journée internationale de la jeunesse. Journée internationale de la jeunesse bés la boo xamante ni bii mbootaay gi ëmb réewi àdduna bi, ONU, dañu dajoo ci atum 1999, daal di koy tabbu mu nekk bés boo xam ne dañu ko jagleel ndaw ñi. Waaw, liñ ci jublu nag mooy dañu bëggoon ndaw ñi at bu nekk, bu la 12 août jotee, ñu fàttaliku leen, fàttaliku li leen war, di leen fàttali li leen war ci seen askan, di tamit càmbar li nga xamante ni bii war na jëmale ci ndaw ñi, di waxtaanee jafe-jafe yi ñu am ci seen réew, di waxtaanee jafe-jafe yi ñu am ci seenum njàng, di waxtaanee jafe-jafe yi ñu am ci wàllu liggéey, di waxtaanee jafe-jafe yi nga xam ne moom la ndaw yi am ci wàllu wér-gu-yaram, ci wàllu géopolitique, lu ma jëm ci déplacement yeeg émigration bi clandestine ak lu jëm ci émigration légale, bépp laaj boo xamante ni bii jëm na ci ndaw. Kon loolu moo tax ñu taxawal bés bii. Waaye nag li ci ëpp solo mooy at bu nekk war nañ di ñëwaat ci jafe-jafe yi nga xamante ni bii ndaw yi ñu ngi koy jànkuwanteel ci seen ay dëkk. Ren nag thème bi dañ ko jëm tuddee ko jeunesse et citoyenneté à l'ère de la Covid, maanaam ndaw ñi ak seen taxawaay ci jamono ji di jamonoy mbas, nan la war a mel. Loolu mooy thème bi, ci la ñu bëgg a waxtaan. Xam naa dañu jéem a kii Instagram bi parce que gars yi ñu ngi koy laaj. Am na ñoo xam ne Instagram la ñu nekk. Ngeen jéggal ñu tuuti, ñu dugal ko. Loolu mooy thème bi. Di leen ñaan ngeen partager ko. Ku ci am aussi ay questions, nga mën nga ko bind ci suuf, ñu xool ko, buñ ko gisee danañ ci jéem a tontu. Ku ci am aussi ay contribution, mën nga ko indi. Dinañ ko jéem a jàll ci yeneen nit ñi. Ñu ngi leen di jaajëfal, Kara, Robert Biaye, ñu ngi leen di jaajëfee ñëpp ñeen ñuy suivre. Kon thème bi loolu la. Thème bi nag dañ koy waxtaanee nii, dañuy commencer waxtaan ci jeunesse, wax lan mooy jeunesse. Xam nañ ko ba pare, dañ koy fàttali.
Citoyenneté, xam ngeen ko ba pare, dañ koy fàttali. Bu loolu weesoo nag, ñu ñëw ci li nga xamante ni bii mooy Covid 19, jëm ci feebar bi ñuy wax coronavirus. Noonu la ñu bëgg a tëralee waxtaan wi. Jeunesse nag, buñ ko waxee, du loo xamante ni bii lu compliqué la. Ay at la yoo xamante ni dañ ko tënk benn intervalle d'âge, dañuy wax intervalle d'âge, ñu ne ku am nangam ba nangam jeune nga. Ci réew yu mel ni France ak Sénégal, jeune mi ngi commencé ci majorité ba 35 ans, maanaam jamono ji nga xamante ni bii ndaw bi mi ngi am 18 ans ba 35 ans, ci lañ ko tuddee jeune. Amul dara loo xamante ni bii wutal na ko aussi ak ñi nga xamante ni bii ay mag lañ wala ay jigéen lañ, ay góor lañ, te ñu am yeneen at, dara wutalewu leen. Dañ ko tënk ci jamono boobu, ndax jamono boobu boo seetloo, nit ki mi ngi jàng li ci ëpp, wala nit ki jàng na ba pare mi ngi taaxeerlu pour am liggéey, wala nit ki mi ngi nekk célibataire, nekk ci kër waajuram ba léegi, amagul loo xamante ni bii war na ca mën a yor boppam. Jamono ji loolu mooy caractériser jeunesse. Jeunesse nag dafa am ay force ak ay faiblesse. Xam naa dinañ ci développer nii. Dañuy jéem a dugal kii bi Instagram, parce que gars yi ñu ngi koy réclamer, ngeen jégal ñu. Di ci jéglu bu baax a baax. Loolu la. Léegi nag force yi, ndaw buñ ko waxee dañuy wax kàttan, kàttan ci xel, kàttan ci doole, kàttan ci lépp loo xamante ni bii jëm na ci def loo xamante ni bii lu xaw a jafe la. Kon jeune force boobu la am. Lépp loo xamante ni bii mi ngi dox ci àdduna, ndaw la gën a soxla, jaarale ko ci diine, jëm ci société bi, jëm ci état, lépp loo gis, même diine, ndaw la gën a soxla, ndax lépp lu ñuy def ci wàllu diine, muy diine catholique, muy diine musulman, ndaw la ñu gën a soxla, ndax moo ëpp kàttan, moo gën a am xel mu ubbeeku, moom la am xelam gën a nangu jàng, moom la am xelam gën a gaaw ci fàttaliku. Loolu nekk yoo xamante ni bii ndaw ñi dañ ko am muy force boo xamante ni bii waruñ ko di caaxaanee. Te jamono ji nga nekk ndaw, jamono jooju rek nga mën a jëfandikoo, maanaam loolu di avantage yooyu, ndax boo jëmee mag, yooyu yu ci bari danga koy perte, dootoo ko amati. Kon yooyu Yàlla jox ñu bu ñu nekkee ndaw, nañu góorgóorlu ci, di ci ñaax suñu bopp, di ci ñaax ñëpp. Ñu toll ci jàng di jàng, ñu toll ci jàng liggéey dem jàng liggéey, ñi toll ci ñi nga xamante ni bii dañuy tarbiya dara, ñu wone ci fulla ak fayda bu baax a baax. Ñi nga xamante ni bii Yàlla def na ñu nekk ay ndaw te am ci lu ñu jàpp muy liggéey, ñu wekk ko, jox ko cër, te xam ne ay nit ñu ngi koy wut feneen, te Yàlla def na amuñu ko. Kon loolu day nekk loo xam ne tey, par exemple, source de motivation lay doon pour ndaw yépp, muy force physique, force mentale, ak naka nga koy jëfandikoo ci domaine ba nga nekk. Yaa xam ci wàllu diine nga nekk, yaa xam ci wàllu association nga nekk, yaa xam ci wàllu loo nekk, waaye na nga xam ne jamono bi nga toll nekk ñu lay woy jeune, jamono la boo xamante ni bii boo du mën a amaat la ci sa àdduna. Jamono bi nga nekkee université ci jàng, na nga xam ne jamono boobu du jamono booy mën a amaat ci àdduna di mën a toog di concentré wu ni nga daan concentré woo ci jamono yooyu. Kon loolu mooy les forces mentales. Les forces physiques tamit même la, ndax ba bu ñuy aar réew mi sax, armée Ay ndaw la ñu jël. At bi ñuy jël, at yi ñuy jël yépp ci armée, ci jeunesse la nekk. Lépp lu jëm ci sécurité, lépp lu jëm ci aar askan wi, lépp lu jëm ci doxal dëkk bi ak àdduna bi, ndaw lañ ciy gën a soxla, ndax ndaw moo ëpp kàttan, moo ëpp tamit doole joo xam ne bii mën na koo taxawale am réewam. Kon loolu nekk ay force yoo xamante ni bii ndaw ñi war nañ ko xam, mën koo jëfandikoo, fexe tamit ba du leen rëcc, ba du leen teel a rëcc. Ndax boo ko xamul, mën nga dem ba jamono ñëw, nga ne su ma xamoon dinaa def nangam, fekk na boobu loolu jàll na. Donc kon force yooyu nga xam ne Yàlla may nañu ko ci intervalle d'âge bi ñuy wax jeunesse, buñ ko exploité, mun na am bu ñu weesoo at yi, Yàlla mën nañoo suturaal, ñu dund dund beneen dund boo xamante ni bi mooy dund bi gën. Jeunesse, bu ñu waxee force yi, dañuy wax faiblesse yi, maanaam yi nga xamante ni bi moo koy gàllankoor. Ndax ku wax avantage da ngay wax inconvénient. Dafa am loo xam bi daanaka ñun ñu nekk jeune ñëpp daf ñuy gàllankoor, muy jeune bu nekk Sénégal, bi nekk France, bi nekk États-Unis, bu nekk fu mu mënti doon. Bi ci jiitu, société bi day am ni muy concevoir jeune, da koy jàppee koo xam ne bi daanaka amagul njariñ, daanaka koo xamante ni bii sotteegul, daanaka koo xam ne doonagul koo xamante ni bi daal yembagum na. Mu nekk gis-gis boo xam ne daanaka société yëpp dañ ci bokk gis-gis. Mu nekk loo xamante ni bii ab faiblesse la ci jeunesse bi, ndax place bi ñu mérité ci société yi, lu ci bari duñ leen ko jox, ndax daa am benn bët bu ñu leen teg, benn place bu ñu leen teg ba pare, te loolu teguñu ko ci loo xamante ni bii lu xam-xam la wala leneen, ñu ko teg rek ci ne ndaw la. Donc ba bu ñuy fal sax, dinañ ci ñëw bu ñu demee ba ci kanam ci citoyenneté bi. Bu ñuy fal sax, da ngay gis ne ñi gën a nekk mag la ñuy gën a farataal, ndax dañuy jàpp ne ndaw ba tey am xelam àggagul ci mën a jiite yenn yi. Loolu nekk benn problème, benn jafe-jafe, benn gàllankoor bu mag sax. Ci ginnaaw loolu, dañu nekk ci jamono boo xamante ni bii dañ ci tombe ak lu ñuy wax réseaux sociaux, muy ay buumu jokkalante yoo xam ne bii tey daanaka àdduna bi yëpp ci nekk. Tey fii ñuy waxee, man maa ngi beneen réew, ñu nekk ci yeneen réew yi ñu ngi koy déglu di ko mel ni ñu ngi jàkkaarloo. Loolu dafa nekk loo xamante ni dafa yombal suñu àdduna, ndax suñu ay maam, suñu ay baay, suñu ay yaay xamuñu ko woon. Waaye réseaux sociaux yooyu dafa dem tey ba jël beneen taxawaay boo xam ne ndaw yi ñoo ci nekk, ñoo ko yore. Tey boo jëloon réseaux sociaux yi, bu nekkee 10 personnes ñoo ci nekk, daanaka sept yëpp ay jeunes lañ. Kon daanaka réseaux sociaux yi, ndaw yi ñoom ñoo ko yore. Ñu gis ne réseaux sociaux yooyu, ni mu amee lu baax, di jàngale, di dajale ay nit ñu nekk ay kilomètres, nekk ay réew yu soriwante, comme nii ñuy waxtaane, noonu la amee ay safaan, maanaam ay inconvénients. Safaan yooyu nag dafa bari jamono yi ñu nekk, ndax gis nañ ci ne ñu bari ci ñun dañ koy jëfandikoo di xawi ay sutura nit, ñu bari ci ñun dañ koy jëfandikoo di saaga ay nit, wala ñu bari ci ñun dañ koy jëfandikoo ngir attaquer ay nit yoo xamante ni bii la leen boole daanaka mënoon nañ ko lijjanti ci neneen. Dana ci ñëw ci kanam. Réseaux sociaux yooyu nag, li tax ma ciy taxaw mooy ñun ñi nga xamante ne bii ay ndaw lañ, suñu àdduna yëpp, suñu dund yëpp mu ngi ci réseaux sociaux yi fi mu toll nii. Te bu ñu deful ndànk, bu ñu demee ba doon mag, ba weesu étape bi ñuy wax jeunesse, di nga gis ñu bari sama classe gi nga xam ne dinañu rëccu lan lañ doon dugalee seen dund ci biir réseaux sociaux yi, rawatina suñu mbokk jigéen ñi ak ñun ñëpp. Ndax dangay gis koo xamante ni day jël dundam yëpp dugal ko ci réseaux sociaux, ëllëg Xamul progéniture am ni mu mel, maanaam nit ñi muy meññ, nit ñi muy jur, xamul ni ñu mel, xamul yan daraja la ñu am, xamul bu ñu ñëwee ñoom ban cër la leen waa àdduna bi war a jox. Te cër boobu lenn rek war koo yàq, muy li nga xamante ni bii fekk nañ seen waajur defoon na ko ci réseaux sociaux yi. Ndax ñun li nga xamante ni bii sauvé na suñu ay waajur ak yooyu mooy jamono yooyu lu nit mën doon a def tamit du feeñ, ndax réseaux sociaux amutoon. Réseaux sociaux ñun ci suñu jamono la am, mu nekk jamono boo xam ne bii ñun ñëpp suñu àdduna du ñu ñoo ko ci dugal wala ay nit a ko ci dugal. Kon képp koo xamante ni bii ndaw nga, na nga fàttali ko loolu, na nga bàyyi loolu xel, xam ne jumtuwaay yi nekk suñu kanam guddi ak bëccëg, tey suñu xarit la, mais mën na nekk suñu noon, mën na yàq suñu àdduna ci diggante ay simili, ci diggante ay waxtu yu néew. Kon ñu ngi leen ci bàyyiloo xel bu baax a baax. Foofu la ñuy tëjee ci réseaux sociaux yi, di ci bàyyiloo xel ñëpp, di ci bàyyiloo xel suñu bopp aussi. Leneen li nga xamante ni bii ci la ñuy jàll mooy les sociétés secrètes. Ndax ku wax ndaw, wax nañ ko léegi, dafa am kàttan ci xel, am kàttan ci doole, am jot pour def ko. Ndax léegi jamono yi dañu seetlu ne dafa am ay lu ñuy wax ay société secrète, mooy maanaam ay kuréel yoo xam ne duñu fës lool, daa am lu ñuy doxal waaye duñ ci feeñ bu baax. Société secrète yooyu mën nañ ci lim lu mel ni LGBT yi, ndax ñun Sénégal suñu aada, suñu cosaan xamul lu ñuy wax góor jigéen. Te 2019, à partir 2018, 2019, 2020, at la yoo xamante ni bi dañu gis ne loolu nga xam ne dañ ko daan dégg rek muy góor jigéen, dafa dem fi ñu toll nii booba am doole ci àdduna bi, wëlbatiku nag di ñëw ci suñu réew yi ñuy wax réewu Afrique. Li tax ñu ciy ñëw lenn rek la, dañu gis ne réew la yoo xam ne bi fi ñu toll nii dinañu dem ba jiitu ji yeneen réew yi. Réew la yoo xam ne bii population bi day màgg, réew la yoo xamante ni bii jeunesse bi dañoo actif, réew la yoo xam ne bii ñàkk gi am na fa, ndax buñ fa demee duñ fa mën a jaare dugal fa lii di am ngóor jigéen. Te loolu nag buñ koy def duñ ko jaare ci mag ñi, ndax mag ñi daanaka seen wàll, dañuy wax ne seen wàll wéy na ba pare, seen wàll wéy na. Ñun ndaw ñi lañuy jaare, ndax ñun ndaw ñi, wax nañ ko, ñoo gën a am jot ngir def leen yenn yi, ñu ëpp ci li nga xamante ni bii moom la ñuy jëfandikoo ngir jàllale seen message yooyu. Ja xeex seen xeex nag dafa soppeeku, te ci jeunesse bi la jëm, te fi muy jaar ñu dañ ko bëgg mooy réseaux sociaux, muy ay way, muy film yu bees yi ñu génne, muy lépp loo xamante ni bii ay jumtuwaay la, ay marque wala ay film yoo xamante ni bii dañ ciy def ay rôle yoo xam ne dañuy dem ba ñu bëgg ko, dem ba jox ko gëdd bu mag te duñ ci bàyyi xel. Kon nañu bàyyi xel bu baax a baax ci société secrète yenn yi. Yeneen société secrète xam ngeen ko, franc-maçonnerie, suñu réew yàgg nañ ko fi wax, franc-maçon yi nangam nangam, waaye li ci ëpp ci ndaw ñi la ñuy jaar. Te sax ndaw ñi ñuy jaar, Yàlla xam na ne xamuñu li ñu leen defloon yi lan la. Ñi ngi koy def, ñi ngi leen di fay xaalis, ñi ngi koy def, ñu ngi leen ciy neexal, ñi ngi koy def, ñu ngi leen ci promouvoir, maanaam di leen yëkkati ba ñu kawe ba sut seen ay maas. Kon loolu ndaw ñi war nañ ci bàyyi xel, ndax ci ñoom la ñuy jaar ngir jàllale seeni message, ci ñoom la ñuy jaar ngir yokk seenu askan, ci ñoom la ñuy jaar ngir yéegal seeni marque ak seeni société secrète. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Leneen li ñuy jeexalee ci wàllu jeunesse mooy maanaam influence négative. Bu fekkee da nga nekk jeune, da nga war a am gis-gis pour sa bopp, war a xalaat yow ne man sama dund lii laa ci bëgg ak lii. Li tax ma wax influence négative nag mooy maanaam ndaw ñu bari fi ñu toll nii dañu judd ci famille yu baax, jot jàng mu baax, éducation bu baax, mais wëlbatiku di ànd ak ay nit yoo xamante ni bii daanaka la ñuy def ci ñoom Day yàq lépp loo xamante ni bi daanaka seen ay waajur defoon nañ ko ci ñoom ba pare, muy lu ñuy wax épigénétique. Épigénétique maanaam gènes yi nga xam ne moo nekk ci nit day soppeeku jóge ci biti. Gène, ku ne xam ne mooy carte d'identité. Tey boo jëlee sa empreinte digitale, booy voté nga teg ko, loolu ñuy jël ay marque la yoo xam ne bii ci gène bi lay jógee. Gène boobu nag dañoo dem ba jàng ne mën naa soppeeku, waaye luy jóge ci biti moo koy soppi. Maanaam nit koy àndal guddeeg bëccëg, wala looy seetaan ci télé bi guddeeg bëccëg, wala looy déglu ci rajo bi guddeeg bëccëg, wala loo xam ne yaa ngi koy seetaan ci Facebook beeg ci Instagram beeg ak yu demee noonu guddi ak bëccëg, day dem ba soppi sa àdduna te doo ci bàyyi xel, soppi sa yaram ak sa kii te doo ci bàyyi xel. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, ñu ndaw ñi. Loolu la ñu bëggoon wax ci jeunesse rapidement. Léegi nag citoyenneté, dañuy dem ci citoyenneté balaa ñuy dem wax ci maladie bi. Citoyenneté nag, buñ ci wax du yomb, ndax xam nañ ko, xam ngeen ko ba pare, dañ koy fàttali. Citoyenneté benn mandarga la, mandarga boo xam ne ab réew da koy jël jox ko benn nit. Mandarga boobu day tax nit ki di mën a def wala muy mën a dindi ci biir réew moomu, wala muy mën a bokk ci ay kuréel, wala muy mën a def mbaa muy dindi. Léegi nag, ngir nekk citoyen, lii nga war a def pour nekk citoyen, li ñuy wax filiation, maanaam droit de sang, sa waajur day dëkk ci réew mi, jur nga juddoo ci réew mi, wala ñuy wax droit de sol, nga juddoo ci biir réew mi, nga jóge, sa waajur jóge feneen ñëw fi, nga juddoo ci biir réew mi, wala li ñuy wax déclaration, maanaam nga sëy ak beneen Sénégalais, nga dem ñu déclarer loolu, nga nekk citoyen sénégalais, wala li ñuy wax naturalisation, maanaam nga dem ñaan pour nekk citoyen sénégalais. Léegi nag citoyen boobu dafa am lu ñuy wax ay droit ak ay devoir. Droit mooy li nga xamante ni bii citoyen mi ngi koy xaar ci état bi mu def ko, mu yembalal ko ko. Devoir mooy li nga xam ne bii citoyen bi da koy def, daf ko war ngir mu def ko. Loolu mooy droit ak devoir. Yooyu dinañ ci taxaw tuuti, waaye nag li ñu bëgg a wax foofu mooy droit ak devoir, ñi nekk citoyen ak ñi nekkul citoyen yëpp la war. Lenn rek lañ bokkulewul, mooy li ñuy wax droit politique, li ñuy wax devoir politique. Ñi nga xamante ni bii duñu ay citoyen, ñooñu mën nañu am droit yépp ba mu des fal ak falaate. Droit yépp dañ koy am ba mu des fal ak falaate. Kon seen différence foofu rek la nekk. Mais bu moytoo loolu, bu moyee loolu, droit ak devoir yépp dañ koy daal di bokk séddoo ko. Léegi nag dañuy ñëw ci droit yooyu ak devoir yi, wax ci quelque rek ndax mënuñu wax yépp. Léegi ci droit yooyu yi nga xamante ni bii citoyen bi mi ngi koy xaar, droit politique mooy droit de vote. Ci droit politique yi ñu commencé mooy droit de vote. Droit de vote mooy maanaam yow da ngaa war a fal, dañ lay jox doole fal, muy kàddu goo xamante ni bii nit ñu bari am nañ ko, mais dañ koy sàggane, dañ koy foowee. Dañuy foog ne loo xamante ni bii la 5 at yu nekk wala 10 at yu nekk war nañ ko mën a def rek génnaat ci. Waaye fekk na joxuñ la dara lu ëpp droit de vote. Lépp luñ la lu la am réew jox, droit de vote moo ci ëpp doole, ndax moom rek moo lay différencier ak ki nga xam ne du citoyen, ak droit ak yeneen droit politique yi. Kon droit de vote boobu, nit ki bu ko amee war na ko denc ba du ko perte, ndax nit bu fekkee dañu jox ay droit, boo ko sàmmut mën nañ ko nangu. Gis ñi nga xam ne bi dañoo perte seeni droit civique, dañu leen tëj kaso lu bari, ñu perte ko, mënatuñu voter, mënatuñu fal, mënatuñu falu. Loolu nag pour moytu ko, ngir moytu loolu, dañoo war a di sàmm droit yooyu. Droit de vote bi nag dafa nekk droit boo xam ne bii daf nit ñi dañuy dem ba oyofal ko, te lu am doole la, ndax moom rek mooy tax nga mën a dem falu wala nga ñàkk mën a falu. Loolu nag li may wax ci droit de vote bi mooy Sénégal dafa am luñ ci xaw a Soofantal ci ndaw ñi, ndax Sénégal ndaw mënut falu président de la République. Ngir nga mën a falu président de la République, il faut dootoo nekk ci jeune, il faut nga am 35 ans. Boo amee 35 ans, nekkatoo jeune. Kon loolu loo xamante ni bii la war nañ ko dindi, ndax ndaw bu fekkee am na xel mu rafet, bu fekkee xelam ubbeeku na, jub na, war na mën a bokk nag ci ñi nga xam ne bii dañuy ñëw pour jiite réew mi wala pour jiite ko. Man loolu sama gis-gis la. Léegi nag li ñuy wax éligibilité, maanaam mën a falu, comme li ma wax léegi rek, ku mën a fal war ngaa mën a falu. Mais ndaw yi Sénégal mën nañoo fal, mais ñoom mënuñoo falu. Loolu tegul ci yoon, tegul ci dëgg tamit, ndax képp ku mën a fal war ngaa mën a falu. Beneen droit politique bi, dañu ne yow da ngaa war a mën a bokk ci dundu dëkk bi, li ñuy wax vie publique ak souveraineté, maanaam di teewal réew mi fenn, réew mi nga koy teewal ci yenn bërëb yi. Loolu ku doonul citoyen mënu ko def. Gan mënut a ñëw di représenter ab réew ci feneen, loolu mënul nekk. Ginnaaw droit politique yi, ñuy wax ci droit civil. Droit civil yi nag mooy ñun ci suñu biir. Bi ci njëkk mooy liberté de conscience et d'expression, maanaam ku nekk ci ñun ñi dangaa war a jox cër sa xalaatu moroom, dangaa war a jox cër sa xalaatu moroom, waaye tamit nangu li muy xalaat. Bu la joxee xalaatam, nga jël ko, doo ko jox sa xalaat. Loolu mooy liberté d'expression, liberté de conscience et d'expression. Beneen bi mooy égalité devant la loi. Ñun ñëpp, citoyen yëpp, dañu war a tolloo ci kanamu yoon, kenn wurta jiitu moroomam ci kanamu yoon. Loolu muy lu am solo. Beneen droit bii di droit économique et social. Droit économique et social mooy maanaam lépp luy fexe ba nit ki mën a dund, mën a liggéey, mën a am lu mu suturloo. Loolu droit la. Lu ci mel ni droit au travail, am loo suturloo. Lu ci mel ni liberté syndicale, maanaam fa ngay bërëb yi ngay liggéeyee nga am bànqaas boo bokk, ñu lay xeexal say àq ak say yelleef. Lu ñuy wax droit de grève, boo amee lu la metti nga wone ko ci ni nga xamante ni bi noonu la ko yoon waxee. Ak li ñuy wax droit à une retraite, maanaam boo liggéeyee ba sa àgg fenn fi, dañu laa war a may nga dem noppalu ba pare ñu continuer di la fay li nga xamante bi dañ la ko dencaloon, droit à la retraite. Ak li ñuy wax droit de protection sociale, maanaam ci sa biir dund ci biir société bi, heure boo demee ba am ay jafe-jafe, maanaam jéyee ñëw sa kaw wala nga feebar te mënoo faj sa bopp, dafa am droit à la protection sociale. État dafa war a yëkkati ci gafakaam, dimbali la, jàppale la. Léegi nag loolu mooy droit yi. Devoir yi nag mooy li nga xam ne bii yow yaa ko war a def jëmale ko ci état. Ginnaaw bi la état defalee ay droit, yombalale, yow war nga ko defal nag ay devoir. Devoir yi ñett lañ ci lim, maanaam yow da ngaa war a jox cër loi yi ak ñeneen ñi seen liberté, respect des lois et des libertés. Beneen bi mooy nga participer à l'effort commun. Effort commun nag, bu ñu ko waxee, dañuy wax lu mel ni impôt. Dañ ci lim rek lu mel ni impôt, effort commun la. Lu mel ni sensibilisation bii nga xamante ni bii tey ci la ñuy wax, effort commun la, ndax état mënu koo def moom kese. État amul fu mu jëlee xaalis impôt moom kese. Il faut mu woo nit ñi ñu cotiser ngir bu soxlaa dara tibb ci loolu defaat ko ci nit ñi. Kon loolu ñuy wax effort commun. Il faut ngay participer ci effort commun boobu. Beneen bi nag mooy appliquer les valeurs civiques et solidarité, maanaam cëslaay yi nekk ci dëkk bi yi nga xam ne bii teg nañ ko, da nga ko war a jox cër ba pare dimbalante. Dimbalante bi ci dëkk bi aussi nga jox ko cër, nga bokk ci di dimbaliwante ngir nit ñi amit mën laa dimbali. Léegi bu ñu paree ci loolu, loolu mooy droit yi ak devoir yi. Dañuy wax ci engagement citoyen. Engagement citoyen, balaa ñu ci wax, dañuy wax façon engagement yi am. Dafa am ay catégorie d'engagement yoo xam ne bu ci nekk tolluwul ak moroomam. Engagement yi juróom lañ, juróomi engagement moo am. Li ñuy wax bu ci njëkk mooy pas d'engagement, mooy ñoo xam ne engagé wuñ ci dara. Da ngay gis nit ñoo xam ne muy ndaw wala mag, engagé wuñ ci dara, engagé wuñ ci politique, Engagé wuñ ci daayira, engagé wuñ ci chorale, engagé wuñ ci dara. Loolu pas d'engagement, ñooñu amul benn engagement, mooy bi ci njëkk. Beneen bi mooy engagement récréationnel, mooy nit ñoo xam ne ñoom am nañu engagement, waaye ci lu récréationnel rek la, maanaam ci lu mel ni am fo, fecc wala yu mel noonu, ay fo ci la ñuy engagé, mais boo leen woowee ci leneen du ñu ñëw. Loolu ñuy wax engagement récréationnel. Ñetteel bi mooy engagement conditionnel. Am na ñoo xam ne engagé wu nañ, mais pour ñu wone seen engagement, il faut nga jox leen dara. Seen engagement daa am lu ko conditionné, daa am lu conditionné seen engagement. Loolu ñuy wax engagement conditionnel. Da nga leen di jox dara ngir ñu mën a engagé wu ci dara. Dañ koy gis ci wàllu politique, ñoo xam ne dañuy engagé wu ànd ak nit ki, waaye dafa fekk ne bu leen nit ki joxul dara, duñu mën a engagé wu ànd ak moom. Loolu ñuy wax engagement conditionnel. Engagement inconditionnel mooy xeetu nit yi nga xam ne ñoom, nga jox leen dara ak nga ñàkk leen jox dara, seen engagement dara tënku ko. Seen engagement dara tënku ko. Ñoom dañuy engagé naturellement, bu ñu duggee ci benn affaire, dugg nañ ci ba mu jeex te du jaxaar dara. Loolu mooy engagement inconditionnel. Bi ci mujj mooy engagement sacerdotal, mooy ñi nga xam ne dañuy engagé wu te xam ne lii ñuy engagé mën nañ ci génn àdduna, mën nañ ci ñàkk seen bakkan, lu mel ni médecins yi ci jamonoy Covid 19. Loolu mooy engagement sacerdotal. Lu mel ni militaires yi ñu leen di yónni ci mission yu mel ni Darfour ak Mali, loolu engagement sacerdotal la. Loolu mooy ñi juróomi engagement yi nga xam ne bii am na. Léegi nag dafa am engagement yu ñu bëgg a citer. Citoyen bi dafa war a am engagement associatif. Boo nekk ci dëkk wala ci am réew, dafa am ay kuréel yoo xam ne ñi ngi taxaw jëm ci wàllu tàggat yaram, jëm ci wàllu aada cosaan, jëm ci wàllu diine, jëm ci wàllu dimbalante. Danga ci war a dem bokk. Ngir lan? Ngir mën a dimbali ñeneen nit ñi. Ngir lan? Ngir mën a suuxat dëkk bi. Ngir lan? Ngir que dëkk bi activité yooyu dox, ndax activité yooyu il faut am ñu ko doxal. Kon association, engagement associatif lu am solo la. Acteur de la vie, maanaam nit ñoo xam ne ñoom li leen yitteel mooy jàppale askan wi. Day gis ñoo xam ne ay bénévole lañu, dañuy nekk ay conseil de quartier, nekk ay conseil d'école, nekk ci président des parents d'élèves, nekk ci na ñooñu ay acteurs de la vie lañu. Loolu citoyen bi daf ko war, lu am solo la. État mënut fal kenn ci yooyu. Yooyu citoyen yi mooy toog xam ne fii man war naa fa dem, école bii war naa fa dem nekk parent d'élève, di jàppale élèves yi, di jàppale jàngkat yi, bu école bi amee jafe-jafe ma taxaw ci. Li ñuy wax engagement syndical, maanaam ci bërëbu liggéeykaay yi nit ñëpp bokkuñ engagement, ci bërëbu jàngukaay yi ñëpp tolluwuñ engagement. Am na ñoo xam ne même bu ñu demoon ba fayuñ leen sax weer, mënuñoo génn di ko naqarlu, ndax loolu seen nature la. Moo tax citoyen bi dafa war dem bokk ci li ñuy wax association syndicale, ngir ñoom ñëpp ñuy jógandoo, bu jafe-jafe amee ñu jóg ne ah, ñun de lii bëgg nañ mu deñ, lii bëgg nañ mu deñ. Loolu booloo la di xeex intérêt public. Les partis politiques dinañ ci taxaw tuuti, expliquer am lu ñu wax ci Sénégal. Engagement bi nga xamante ne bii moo nekk ci parti politique dafa war a lalu ci li ñuy wax conviction, maanaam yow bu ñu respecter sa liberté de conscience et d'expression, sa engagement politique dafa war a nekk, dafa war a am lu ñuy wax conviction, mooy maanaam yaqin moo war a nekk ci ginnaaw. Waroo ñëw rek kii am na xaalis, kii amul xaalis, nga topp ki am xaalis. Da nga war a xool ñoom ñi ngay topp, ñii ngay topp nii, kan mooy nit ki nga xam ne kan mooy nit ki nga xam ne war na laa mën a soppi sa doxalin wala soppi sa dund. Donc te mu tegu ci loo xam ne bii conviction la bu baax a baax. Donc conviction boobu lu ci am solo la ci engagement des partis politiques. Te citoyen bu nekk jàpp naa ni dafa war a am fu mu bokk ci wàllum politique, waaye dafa am fu lu mu war a lalu, maanaam dafa war a lalu ci dëgg.
Lalu ci gis-gis, lalu ci loo xamante ni bii tey du sa yëfi bopp kese moo tax nga ci bokk. Loolu duñ ci ñëw ci détails yi, ndax ku ci nekk am nga droit bokk fu la neex, mais dañ doon fàttali rek li nga xamante ni bii war nañ ko wax ci loolu. Bi ci mujj mooy service civique, mooy ñi nga xam ne ñoom état fayu leen dara, fayu leen, ñu mel ni jeunes yi nekk Croix-Rouge, les scouts, les mouvements afulaar, scouts yeeg ñu demee noonu. Ñooñu ay service civique lañu. Dañoo toog ba ci yàgg, ñoom ñu am ay xalaat ne dañuy former ay xale, ne jamono yu mel ni jamono pandémie, ñoom dañuy bàyyi seen liggéey wala dañuy bàyyi seen kër, ñëw jàppale état ci sensibilisation, ci séddale ay masque, ci leneen ak leneen. Loolu engage service civique la, loolu mu war ku nekk. Kon loolu mooy li nga xamante ni bii tey bëggoon nañ ko wax ci civisme ak engagement citoyen. Voilà, donc kon bu fekkee aussi am na yoo xam ne war nañ ko wax te waxuñ ko aussi, ñu mën nañ ko envoyer question, ñu waxtaan ci. Donc loolu mooy li ñu bëggoon a wax ci citoyen ak jeunesse. Léegi dañuy dugg nag ci Covid 19 bi, ndax Covid 19 bi nag war nañ ci wax en tant que jeune, war nañ ci wax en tant que citoyen. Que nga nekk loo mënti doon ci bépp façon liggéey booy liggéey, war na la soxal. Covid 19 benn xeet feebar la boo xam ne, comme ni ngeen ko xamee, mu ngi fii léegi mu def 7 weer, 8 weer, ñu ngi ci juróom-ñetteelu weer. Mu bokk ci xeetu feebar yoo xam ne ba tey xamaguñ lan moo ko indi. Xalaat nañu ne ay rab bu ñuy wax pangolin moo ko indi, xalaat nañu ne dafa génnee ci ay laboratoire, waaye loolu ba tey jii ñuy wax ak yéen amaguñ ci certitude, preuve scientifique bu koy wone. Feebar la boo xam ne bii day jaar ci noyyi, maanaam voie respiratoire. Damay noyyi ngelaw li nga xamante ni ñun ñoo ko bokk, mu jaar ci yow, boo ko noyyee mu feebar la. Bu lay feebar nag, fi mu gën a bëgg day dem ci poumon yi, fi ngay noyyee. Bu fa demee dafay dëkk, am lu mu fa def ba poumon yi day diis, dem ba poumon yi fi ngelaw li waroon na nekk, yeneen virus bi moo koy occupé, def fa lam fay def ba nga xam ne boo doo mën a noyyil sa bopp. Mu nekk lu doy waar. Boo demee ci service de réanimation, da ngay fekk ñu dëpp nit ñi comme ni ñuy def liir yi bu ñuy leen di tëral, sampal leen respirateur pour ñu mën a noyyi. Lu yéeme la, waaye dinañ ci ñëw ci kanam. Jàngat yi mi ngi continuer, waaye dañu gis ne yamatul kese ci poumon yi. Fépp foo xamante ni bii organe la ci biir yaramu nit, muy xol, muy rein, muy foie, muy sax cerveau, virus bi dafay dem dugg fa. Te bu fa duggee, gis nañu ne képp koo xamante ni bii mos nga infecté wu ci Covid 19, jàpp nañ ne sa organe yooyu ñuy wax les organes nobles, nga nekk cas asymptomatique ak cas buñ ko mënti tuddee, boo infecté woo benn yoon, yow gis nañu ne war yaa ngi daw benn risque bu ñuy wax risque de maladie chronique à long terme. Ndax mën nga infecté wu tey, doo am problème respiratoire, nga nekk un cas asymptomatique, mais génn goo ci, ndax sa organe yooyu ñuy wax organe noble, xamoo lan la fa virus bi di def. Moo tax ginnaaw protection bi ñu war a defal suñu mag ñi, ñun ndaw ñi dañoo war a protéger suñu bopp. Li tax ñu war a protéger suñu bopp mooy li ma leen wax léegi: heure boo xamante ni bii infecté wu nga, am nga risque boo xam ne sa rein wala sa cerveau wala sa foie dina am impact. Virus bi dina dem foofu dëkk fa, te bu fa dëkkee mën na fa déclencher benn processus boo xam ne bii mën na mujjee ci leneen. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax ci loolu. Léegi lan la virus bi di jur ci nit ñu nit li ñuy wax personne âgée et vulnérable? Li tax ñu leen di tudd, ngay dégg ñu ne protéger leen seen yaay yi, protéger leen seen papa yi, protéger leen nangam. Bu ngeen ko déggee, parce que ñooñu seen at dafa avancé, Nit booy sa at bu avancé, daa am luy wàññeeku. Luy wàññeeku mooy sa immunité. Immunité mooy li lay protéger, mooy ni armée mel ci réew. Nit ku nekk da nga ko am sa biir yaram. Looy gën di jëm mag, sa soldaar yooyu di wàññeeku. Su soldaar yooyu wàññeekoo, bu virus ñëwee, da koy gën a gaaw a faagaagal, da koy gaaw a sonal. Moo tax nit ñi nga xam ne ñooy génn àdduna ci Covid 19 gën a nekk ay mag. Leneen li mooy ñi gën a nekk ay mag dafa am ay feebar yu leen di dal, ñu leen di wax ay maladies chroniques, lu ci mel ni diabète, tension, cancer ak yeneen feebar yi muy àndal. Feebar yooyu, li tax bu ko Covid 19 fekkee ci nit da koy gaaw a faagagal, feebar yooyu bu nekkee ci nit lu yàgg la fay nekk, maladie chronique la, mën naa def 10 at ci nit ki doo ko daaneel, doo ko sonal. Te bu boobaa immunité bi ma wax léegi day gën a wàññeeku. Te bu immunité bi wàññeekoo, Covid 19 bi heure bu ñëwee day mel ni nga dugg ci min bandi bu dugg ci dëkk boo xam ne amul garde, amul militaire, amul policier, lu ko neex lay def. Kon moo tax ñooñu nga xam ne ay diabète la ñu am, tension ak yeneen, ak mag ñi, ñun dañoo war a protéger suñu bopp, waaye ñoom lañu gën a war a mën a protéger. Dafa waroon a mel ni que tey ay samba boy dañoo dugg ci réew mi, ñu war a taxaw ci seen kanam ngir duñ àgg ci mag ñi. Noonu rek la mel. Ba tey jii ñuy wax ak yéen, Covid 19 amagul faj. Chloroquine bi nekkul loo xamante ni bii buñ la ko defalee, boo ko naanee, virus bi day dee. Tey jii ñuy wax, amagul benn garab boo xamante ni bii moom mooy faj Covid 19. Kon loo xamante ni bii amagul saafara, daw ko rek moo fi nekk gum ci saafara. Vaccin yi ñu ngi avancé, waaye vaccin yi ñu tudd yépp phase 3 la ñu essai clinique. États-Unis ak Russie ak ñi nekk di wax yépp, seen vaccin yi phase 3 lay am. Benn vaccin disponible ko ci, te benn vaccin yaakaaruma mu disponible ci année 2020 bi. Il faut ñu dugg 2021. Te bu vaccin yooyu disponible, du léegi léegi lay agsi ci réew yu mel ni Sénégal, ndax vaccin yooyu buy doog a génn, vaccin yu cher lay doon. Dinañu dem ba ci kanam ñu doog ko subventionné, réew yu mel ni Sénégal doog ci jot. Kon ñun bu ñu compter gum ci ay vaccin yu demee noonu, ndax débat vaccin jógoon na fi ba jur fi lim fa jur, duñ ci ñëwaat. Waaye na nit ñi xam ne tey li ñu mën a jàppale ci feebar bi mooy li ñuy wax la prévention, maanaam fexe ba aar nit ñi balaay feebar bi di ñëw, ndax faj amagul, ñàkk amagul. Loolu nag loolu la leer. Li nga xamante ni bii nag ñun en tant que jeune moom la ñu war a yokk, action yi nga xam ne dañu ko war a multiplier, bokk na ci bi ci njëkk dem di def don de sang, ndax médecins yu bari génnuñ wax ko, waaye jafe-jafe bu mag la ci hôpitaux yi. Chaque jour seen groupe WhatsApp yi, seen groupe Facebook, seen groupe Instagram yi, seen page Instagram yi, yéen a ngi gis ay nit naan une femme a besoin de sang à l'hôpital nangam, un vieux a besoin de sang à l'hôpital nangam. Yéen ñëpp bés bu ne ngeen gis ko. Ñooñu dañu nekk ci situation boo xam ne bii tey malade yu bari nekk réanimation dañoo am problème, ñi am Covid 19 ak ñu ko amul, ndax nit ñi dañuy daw hôpital fi mu toll nii, te ñeneen ko hôpital dañuy soxla deret ak Covid 19 ak bu Covid 19 amul. Kon tey jeunes yi, ñi nga xam ne Yàlla may na leen kàttan, war nañ di doxantu hôpital, di def loolu service civique boobu mën na tuddee service civique, dem di maye deret ngir ñi nga xamante ni ñu ngi tëdd hôpital, ñu mën leen di sauver. Initiative yi jël nañ ko fi fan yi, parti politique yeeg mouvement yi jël nañ ko fi, mais lu am solo la, nañ ko continuer individuellement, ku ci nekk di continuer di ko def ngir médecins yi jafe-jafe bu ñu nekk ci hôpitaux yi dafa metti. Médecins yi, étudiants médecine yi dañuy may deret ba benn ba maar. Des fois ci ñoom seen biir lañuy xool ku bokk kii groupe de may ko. Loolu nag na ci askan bi jóg di def don de sang. Beneen bi mooy sensibilisation. Sensibilisation mooy xamle nit ki, nga koy yee ci loo xamante ni bii xamu ko woon, wala xamoon na ko Waaye ni mu ko xamee woon bokkul ak ni mu ko war a xamee. Sensibilisation boobu nag, ndaw ñi dañ cee war a jiitu, ndax dañoo am kàttan, macha Allah. Ñoom war nañu mën a jóg dem ci nit ñi. Waaye sensibilisation Covid 19, ñu bari niñ koy defee Sénégal baaxul te danger la, parce que bu fekkee da ngay sensibiliser ay nit, dajale leen ci ab bâche wala dajale leen ci ab salle wala dajale leen ci ab tente wala ci ab néeg di leen sensibiliser, loolu mën ngaa indi contamination. Sensibilisation Covid 19 bii, dañ ko war a jël, xalaat ci, teg ay plan de sensibilisation, maanaam ay ñoo xam ne ay micro yu romb ci koñ yi la, wala ay micro yoo xam ne day jaar ci haut-parleur yu jaar ci biir marché yi ak yu demee noonu. Mais mëntuñoo dajale ay nit di leen sensibiliser. Te sensibilisation bi aussi, fi mu toll nii, ci ñaar lay wekku ba ñett. Benn bi mooy gàttal tànk. Fépp foo xamante ni bii mën nga faa ñàkk a dem, bul fa dem. Fépp foo xamante ni bii sa ñàkk ak dem du wàññi dara ci sa dund, bul fa dem. Ndax mën ngaa bañ a feebar, mais nga dem yóbbul feebar bi sa yaay, yóbbul ko sa baay, yóbbul ko sa maam wala sa nijaay. 2 fan, 3 fan mu daaneel ko, ngeen yóbbu hôpital, ngeen mën ko ci ñàkk. Kon képp koo xamante ni bii sa dem fenn war naa mën a ñàkk, wekkul ci sa dund, war nga ko mën a wàññi. Beneen bi mooy raxas loxo. Raxas loxo, bu ñu ko waxee day banal, mais lu am solo la. Raxas loxo ndox ak saabu moo gën a efficace gel hydroalcoolique, loolu dafa leer, moo gën a yomb, moo gën a accessible. Mais tey par exemple, bu fekkee ni nga koy defee baaxul, waxuma ci méthode bi, mais jamono yi nga koy def baaxul, mën nga bañ a gis résultat bi. Parce que nit ki, bu fekkee da ngaa génn sa kër dem jëndi, comme ni ñu koy defee chaque jour, boo ñëwee, li nga war a njëkk a def mooy réflexe loolu li nga jëndi woon wala li nga yoroon, nga teg ko ci naaj bi, dem raxas sa loxo. Fi ñu toll nii, yow nekk nga ci position boo xam ne loolu na wutoon fi ñu toll dootu la dal, ndax boo tegee li nga jëndi woon ci air bi, bu fa defee ay quelques minutes, bu fa virus ba nekkoon day dee ci kaw saak wala ci kaw siwo wala ci loolu. Sa loxo nga dem raxas ko, doog a dem jëfandikoo li nga jëndi woon. Loolu technique bu am solo la. Képp ku dugg ci kër gi, balaa muy ñëw lekk wala balaa muy ñëw jël laal commande wala balaa muy toog wala balaa muy ñëw di saafonte ak nit ñi, mu dem raxas loxoom ñëw. Ndax ñun Sénégal dañu tàmm nuyoo di joxe loxo, tàmm jegewante. Buñ ko mënta dindi, dañoo war a expliquer nit ñi ay méthodes yoo xam ni pratique la. Waaye tamit bu ci boddi ko wante du maanaam stigmatisation. Nit ñëw ñu ne la dama raxasu, nga foog ne dañ lay xeeb wala dañ lay tuutal wala dañ lay lii. Loolu tamit ku ko ci def, maanaam day xaw a doy waar, na ko nit ñi di comprendre. Beneen bi mooy port de masque. Masque bi day ñëw nekk tey ci Covid 19 bi élément bu am solo, ndax masque bi mooy tax bu nit ki nooyee, bu ñëwee, au lieu nga noyyi ko, day tag ci masque bi. Masque yooyu nag tey dañ ci war a taxawaat tuuti, ndax masque dafa am filtre. Li tax ñu koy jëfandikoo du nëbb kanam rek, du nëbb kanam rek. Bu doon loolu la, kon ñi muuru duñ takk masque. Waaye masque filtre la, ab seggukaay la boo xam ne day segg virus bi nga xam ne bët mënu koo gis. Te luy segg lu bët mënta gis, seggukaay la boo xam ne bii du seggukaayu café wala seggukaayu lii, déedéet. Ay laboratoire ñoo toog xool nu virus bi toll, xool tissu boo xam ne bii moo gën a sew virus bi, ñu jëfandikoo, ñu teg ko ne lii la ñuy defaree masque. Balaay loolu defar nañ ay masque. Balaay Covid 19 xalaat nañ masque yoo xam ne bépp micro-organisme bu mënti doon mënu ci jàll. Waaye bi Covid 19 ñëwee, nit ñi dañoo bari bariwaay boo xam ne mënuñ leen a jox masque yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo ci hôpital, maanaam mooy masque yi. Xam nga masque yi ñëpp mënuñ ko am, ndax masque yi, li ñuy wax masque chirurgical, masque yi dañ ko daan gis hôpital, lañ ko daan gis, ñi daan opérer lañ daan gis ñu koy takk, wala nit ñi nga xam ne dañ leen di yóbbu pour opérer leen lañ daan gis ñu koy takk. Lii nag ñëpp mënuñ ko am. Bi nga xamante ni bii jafe-jafe am na, ndax masque yi dañ ko def filtre ni mu sewee nii, dañ ko def filtre boo xam ne dafa adapté ak micro-organisme yëpp. Bi jafe-jafe amee, ñu ne nit ñi dañoo ndóol, réew yëpp mënuñu am masque chirurgicaux yii, nan la ñu war a def?
Dafa am université Bordeaux laboratoire boo xam ne dañu xalaat ci yàgg ci mois, depuis le mois de mars, ci nan la ñuy ñawee masque ak yan tissu lañu war a jëfandikoo. Ñu def ko ay vidéo, def ko ay documents yu bari, séddale ko ci àdduna bi. Kon masque bi du takk ko rek moo am solo, mais takk ci masque boo xamante ni bi buy segg virus bi la, di ko téye, moo ci ëpp solo. Ndax boo takkee bi masque boo xam ne mënut a segg virus bi, da ngay exposer sa bopp. Ndax boo takkee masque da ngay ñime, boo takkee masque da ngay ñime, doo daw kenn, ndax da ngay foog ne yow protégé wu nga. Léegi nag boo ci yoree boo xam ne baaxul, da lay ñimeloo te yaa ngi jëm ci benn danger. Mi ngi mel ni nga yor fetal boo xam ne dañ la ko jox mais amul dara, da ngay ñime, mais boo demee ndekete dara nekkul ci biir, mënula aar. Ci lañ defarlu, ñu ne ci lañ jox ay recommandation, ñu ne léegi dañuy ñawlu ay masque. Gars yi joxe ay tissus yoo xam ne dafa adapté. Buñ ko ñawee ba pare, ñaari côté yi day tolloo exactement capacité de filtration, maanaam ni mën a seggee virus bi. Loolu nag gis nañ Sénégal tailleur yi def ci liggéey bu mag, mais lu ñu gën di dem, tailleur yi di gën di bàyyeeku, di jëfandikoo yeneen tissu di ko ñawee masque yi. Masque yi dem ba banal Sénégal, ñuy jëfandikoo masque bu nekk di ko jëfandikoo nu ne. Leneen li nga xamante ni bii ci masque yi moo des, loolu sax autorités yi ñoo ko gën a tàmm, mooy ñi nga xam ne ay autorité lañ, ay préfet, ay gouverneur ak ay ministre ak ay ñoo xam ne ay journalistes lañ leen invité ci rajo yi ak télévision yi, ñu toog di wax. Da ngay gis koo xam ne day takk maskam ba jamono bi muy waxee mu wàcce ko. Mi ngi mel ni loolu moom boo ko defee mooy jëye bi gën a mag. Mi ngi mel ni rek nga soloon mbaxana toog ci ker. Mi ngi mel ni nga soloon mbaxana daal di toog ci ker.
Nga war a xool ñoom ñi ngay topp, ñi ngay topp ni kan moo ci, kan mooy nit ki nga xam ne.
Day niroog nga sol mbaxana daanaka daal di dem toog ci ker. Ba pare boo jóg dem ci naaj bi nga dem dindi mbaxana mi. Noonu la mel. Kon nit ñi bu fekkee dañuy wax seen masque ci lañ ko war a takk, bu fekkee da ngaa noppi waxoo defoo dara, mën nañu wax sax ne soxlawoo takk masque. Mais nit ñi fu ñu soxlaa takk masque duñ ko takk, mais fu ñu ko soxlaawul lañ koy takkee bu baax. Kon ñi nga xamante ni bi dañuy wax te bu, parce que bu fekkee da ngay wax, da ngay gis ne yow ci sa bopp am na yuy génnee ci sa gémmiñ boo ko yëgee ak boo ko yëgul yëpp. Kon ñi nga xamante ni bi dañuy wax di wàccee seen masque, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax te xam ne ñu ngi exposé nit ñi ñuy jàkkaarlool, ñu ngi exposé nit ñi nga xam ne bii ñoom la ñuy waxal. Kon loolu pratique bu ñu war a bàyyi la. Beneen bi mooy challenge yi, maanaam takk masque rek pour photo wu, takk masque rek pour def vidéo, takk masque rek pour def statut, boo paree nga génne masque bi dugal ko sa poche dem. Loolu nañ ko wàññi bu baax a baax, parce que Covid 19 du wonewu wala politique wala lii moo koy dindi. Il faut sérieux la, loo ci def na nekk loo xamante ni bii lu sérieux la, parce que dañu gis ne ñu bari challenge yi leen ci yóbbu, mouvance bi, mais boo leen fekkee naturellement duñ jëfandikoo masque yi comme niñ ko santaane. Leneen li nga xamante ni bii ginnaaw sensibilisation ci masque ak ci yooyu mooy levée de fonds, mooy nan la ñuy def ba nit ñi am koppar jënd ay masque. Association yi nañ leen jàppale, jàppale mouvement politique yi, mouvement de jeunesse yi, surtout association yi ak mouvement de femmes yi, ñu dooleel leen, kuréelu ndaw yi, yokk leen doole ngir ñu mën a defar ay masque di ko jébbal askan wi. Ndax am na ñoo xam ne même bu ñu amee xaalis du ñu am jot dem jënd masque. Léegi nan la ñuy def ba dajale ay xaalis dem jënd ay masque di ko séddale nit ñi? Loolu tamit loo xamante ni bii la, parti politique yeeg association yeeg ñëpp ñi nga xamante ni bii ñu ngi yëngatu ci engagement citoyen, ñu ngi leen ci woo ñu gën ci taxaw. Waaye tamit dañuy woo nguur gi, état bu Sénégal, mu gën a góorgóorlu ci jàppale kuréelu ndaw yi, ndax Sénégal Mooy réew bi nga xamante ni bii la kuréelu ndaw yi gën a bëri ci àdduna bi, gën a engagé tamit, gën a bëri bénévole tamit. Léegi nag ñooñu dañu soxla ku leen jàppale, dañu soxla ku leen boole ci xeex bi. Te dañu gis ne communication bi ñu jël teg ko muy ministre de la santé, dañ cee génne association yooyu. Te association yooyu loo leen génne rek Sénégal du dox. Jàpp ko ci ASC yi, jàpp ci daayira yi, jàpp ci tour de famille yi, jàpp ci yi nga xamante ni bi jigéen ñi dañ koy def, muy ay tour yu ndaw yi nekk ci koñ yeeg yooyu. Loolu yëpp dañ ko war a boole ci dispositif bi nga xam ne bii moom moo war a xeex Covid 19. Bu ñu ko deful, dañuy continuer rek di dem, waaye li war a rey mbas mi dëgg-dëgg mu ngi suñu kanam, waaye accès guñu ci. Kon nañu yokk doole yi association yooyu. Leneen li nag mooy nañu aar ñi nga xamante ni bii ay fajkat lañu, ndax fajkat yi bis bu ñu demee ba commencé contaminé, dina jur lu doy waar. Kon nañu yokk seeni matuwaay, nañu yokk seen dispositif, yokk li nga xamante ni bii moom moo leen war a may doole ñu jug xeex ba pare, jox leen moyens yi ci war. Ndax 1000 milliards yi ñu génn ci Covid 19, ñu wëlbatiku di gis ay médecins yuy kaas, ay étudiants médecine yoo xam ne dañuy jël ci centre de traitement yi ñuy kaas, ay malades yu nekk ci centre de traitement yi di wax ne li ñuy lekk baaxul, li ñuy naan baaxul, wala nangam loolu baaxul. Yooyu yëpp dafa nekk yoo xam ne bii war nañ ko mën a weesu. Te loolu ñi nga xamante ni bii lañ ci woo mooy état bu Sénégal, te ñu protéger personnel de santé bi. Waaw, loolu daal la ñu ñëwoon tey ne dinañ ko weccoo ak yéen, dinañ ko partager ak yéen, di gën a ñaax ndaw ñi, di leen sargal, di leen ndokkeel ci bés bi nga xam ne bii ñoom lañ leen jagleel. Yàlla nag dafa def bi may nekk Sénégal, at mu nekk dañ doon participer ci activité Conseil national de la jeunesse, ndax dama bokk ci comité exécutif bi, wala ñu daan def ay conférence, wala ñu daan def ay activité. Ren fekk ñu fa, moo tax ñu defee ko nii comme ni ñu ko daan defee. Ren dañ ci ànd ak mouvement citoyen modèle, muy kuréel goo xam ne ay ndaw la jiite. Di leen nuyu ñoom ñëpp, di woo tamit, di ubbeeku ndaw yi nga xam ne bii bëgg nañu fekk ci citoyen modèle. Heure suñ ko bëggee, citoyen modèle tijjeeku na pour ñoom, ndax ay ndaw la yoo xam ne dara intéressé wu leen lu dul citoyenneté. Nan la ñuy fexe ba ndaw bi nekk ku gën a autonome, nekk ku engagé, nekk koo xamante ne bii ku xam fi muy jële réewam ak fi mu koy jëmale doon. Waaw, loolu moo taxoon tey ñu ne woon dinañ ci jël kàddu, di jégalu bu baax. Dañoo sob di wax rek, mais daanaka li ñuy wax yépp lu ngeen xamoon la ba pare, lu ñu doon weccoo ak yéen xalaat rek. Di leen sant, di leen gërëm, te di jégalu bu baax a baax ci taaxirlu bu yàgg bi. Waxtu def na waxtu ak 3 simili. Donc di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ñu fekk ko at yu baree bari, di ñaanal ñëpp ñi nga xam ne bi génn nañ àdduna ci Covid 19 bi, te di ñaan ñi tëdd ci hôpitaux yi, Yàlla fëgg seen bopp ba ñu jóg. Wasalaam.